Asalaamaaleykum mbokk internetu Thiès Info, ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax, di leen rek jaajëfal saa su nekk seen ànd ak ñun fii ci Thiès Info. Di leen wax nag déwénati déwénati ci li nga xamante ne mooy weeru koor bi ñu génn, daal di rek def li nga xamante ne moo di korité, di ci ñaan Yàlla suñu Borom rek Yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén itam, nangul ñu li nga xamante ni moom mooy koor gi nga xamante ne nii ci lañ génn. Di ñaan Yàlla rek ñi ko fekkee ren itam, Yàlla nañu ko fekkee déwén, kenn bañ a manqué. Yàlla dooli xéewal, dooli sutura, dooli nag surtout jàmm ci fii ci biir sunu gaal nga xamante ne nii ñun ñëpp damay wax ni rek moom la ñu bokk, te bu fekkente ne jàmm am na rek ci la lépp xàcc. Ñu dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne moo di seen émission Politique à Thiès. Ni ngeen ko xamee, ñu safoo di fi defee nag dalal fi ay ndaanaan, fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moo di languk politique. Tey nag, comme ni ñu ko rek daan defee, ñu dalal fi ki nga xamante ne nii jigéen la, Linguère la, njagamaar la, ñu koy wax Fatou Sané, wala boog la Lionne de Thiès, muy présidente association bi nga xamante ne nii mooy les Sœurs Unies Républicaines de Thiès. Fas yéene sekk ak moom nag waxtaan bu yaatu fii ci biir Thiès kaay ak li nga xamante ne moo di association bi mu jiite. Fatou, kon nuyu nañ la.
Ñoo ngi sant di wax salaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di nuyu waa àddina ndax Thiès Info ñëpp a koy seetaan, di nuyu waa Sénégal, di nuyu nag aussi tamit waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Thiès bi nga xamante ne nii ñun moom la ñu am, ñun moom la ñuy tiitaroo. Maa ngi leen di sant, di leen remercier, di leen fay nuyoo.
Mi ngi noonu Fatou, wax naa ko samay njëlbeeni wax, nga nekk njiitu Association des Sœurs Unies Républicaines. Tey jii nga nekk seen njiit, yow di def liggéey bu am solo jëmale ci jigéen ñi, la jeunesse féminine comme ni ñu koy waxee. Tey lan moo la poussé ba nga créer li nga xamante ne moo di association boobu?
Waaw, ma lay ñaan aussi tamit nga may ma ma présenté wu pour ñi nga xam ne xamuñu ma. Man maa ngi tudd Fatou Sané, nekk militante dans l'APR, nekk aussi tamit présidente ASSUR, Alliance des Sœurs Unies Républicaines, bi nga xamante ne nii dañu ko créé en 1900 2015. Li taxoon nag ñu créé ko, dañu gisoon ne fii à Thiès, la jeunesse féminine bi nga xamante ne nii mën naa ne pratiquement liggéey bi lu ci ëpp ndaw yi ñoo koy def. Ma ne pourquoi pas ma dajale jeunesse féminine bi nga xamante ne nii dañuy jug tout le temps di nekk ci liggéeyu président Macky Sall, muy guddi muy bëccëg. Looloo taxoon nag ñu créer ASSUR, muy association Alliance des Sœurs Unies Républicaines du moins. Bi ñu demee nag ba liggéey bi gën a jàppandi, ñu ne nag pourquoi pas ñu boole ci femmes yi nga xamante ne ni ñooy suñu yaay yi, di suñu maman yi nga xamante ne ni dañuy accompagner ci liggéey bi, ñu créer leen benn réseau. Réseau boobu nag moo tudd REFAD, Réseau des femmes actrices de développement et de l'entrepreneuriat, di liggéey ci lépp loo xamante ne ni dafay sukkali jigéen. Looloo taxoon ñu créer ASSUR. Bi ñu créer ASSUR, gis ASSUR nag def ay résultats yu mucc ayib biir Thiès te kenn dootu ko werante, ñu créer waat ci biir ASSUR réseau des femmes boo xamante ne ni dafay jàppale jigéen ñi, gën leen a dooleel ci liggéey bi ñuy liggéeyal président Macky Sall.
Très bien. Alors loolu yaakaar naa leer na. Fatou, wax nga ko sa biir wax, muy ñi nga xamante ne ñoo jigéen ñi, yaakaar naa ni elles sont au cœur de tout développement et que lépp luy am dañ leen ci impliqué. Tey jii ci seen biir association boobu di ASSUR, yan genre d'activité ngay ànd ak jigéen ñi di ko def nga xamante ne nii dafay jëm ci développement Thiès mais développement national aussi?
Waaw, ASSUR, activités yi ñuy def bari na, parce que mën naa ne ñun suñu ay activités li ci ëpp dafay jug ci wàllu social, parce que président Macky Sall, ku ko xam xam ne nit ku social la. Président Macky Sall, ku ko xam xam ne nit ku bëgg a dimbali doomu aadama la. Ñu ne ñun ASSUR dañuy jóg ci lépp loo xamante ne nii rek dafa jëm ci wàllu dimbali doomu aadama bi, dimbali ñi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw. Looloo waral bu Korite jotee dañuy def li nga xam ne mooy social chaque année. En plus dinañ def conférence. Li nga xamante ne nii aussi tamit mooy chaque décembre, Alliance des Sœurs Unies dina def li nga xamante ne nii mooy arbre de Noël, jagleel ko xale yi nga xamante ne seen waajur yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Am nañu aussi tamit ay genre cotisation yoo xamante ne nii dañ koy def di ci dimbalante suñu biir. Aussi tamit li nga xamante ne nii mooy ay don, dañ koy faral di def lu baree baree bare bare. ASSUR daal mën naa ne Liggéeyam biir Thiès, nit ñi rafetlu nañ ko, te dañuy ñaan Yàlla àggale, incha Allahu Rabbi, di gunge président Macky Sall ci lépp loo xamante ne nii rek mooy jafe-jafe askan bi. Ñun lépp luñ ci mën rek, incha Allah, dañ ko ci def.
Très bien. Yaa ngi wax lu jëm ci wàllum don ci say biir wax. Gis nañ récemment aussi kit alimentaire yi nga xamante ni yóbbu ngeen ko lu ci mel ni hôpital régional Ahmadou Sakhir Ndiéguène ak fi nga xamante ni itam mooy mag bu Thiès récemment ci biir koor gi. Mais da nga wax léegi lépp lu nga xamante ne nii rek dafa jëm ci développement Sénégal, lépp lu jëm ci jàppale président Macky Sall aussi. Bu loolu bu ñu ko waxee, fan yi ñu génn gis nga ñu ngi wax ci conseil présidentiel jëmale ci emploi des jeunes, ndax question d'actualité la, muy xëyum ndaw ñi. Fi mu ne nii ku ci nekk rek yaa ngi am say diplôme, yaakaar naa toog banque say loxo ndax gisoo foo uti jee liggéey. Yéen en tant que Assur, yow nga nekk présidente bi, c'est vrai que yaa ngi si côté jigéen ñi di leen jàppale, mais aussi jeunesse bi aussi, est-ce que yéen a ngi xalaat lu jëmale ci ay création d'emploi wala financement yoo xamante ni yéen a ngi koy teg seen loxo ngir ñoom itam ci koñ ñu nekk ñu am fa liggéey?
Waaw, question boobu nekk na question bu may sawar ci di ci tontu, ndaxte ñun président Macky Sall, loolu nga xamante ne ni daf ko wax mu nekk benn point bu ko amal njariñ. Mën naa ne ñun fekk nañu ciy bay suñu weyu tànk, ndax ku xam président Macky Sall xam ne liggéeyu ndaw yi daf ko soxal. Ba loolu teg nañ li nga xamante ne nii mooy benn programme boo xamante ne nii Sama Gox Sama Yitte. Sama Gox Sama Yitte mooy programme bi nga xamante ne nii dañu ne bépp jeune boo xamante ne nii da nga nekk ci quartier, ñun liñ la sas mooy nga def ay recensement ci jeunes yi nga xamante ne nii ñoo dëkk ci sa biir quartier. Recensement yooyu nag, xooluñu parti politique, xooluñu kii fii la bokk, xooluñu kee fële la bokk. Li ñu bëgg mooy recenser xale yi comme niñ koy defee. Naam nag daanu dajul suuf, waaye bari na ci jeunes yoo xamante ne nii ñi nga xamante ne nii am nañu formation ba pare, am na ci ñu ci wutal ay stage, am na si ñoo xamante ne ni Yàlla dogal na aussi tamit am nañu ay liggéey grâce à Assur. Am na si ñoo xamante ne ni aussi tamit ñun ñoo leen utal ay bourse de formation, ay bourse entier. Te macha Allahu Rabbi, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Côté emploi, xam naa ne Assur lancé bi nga xam ne commencé na ko, bu ko continuer, incha Allahu Rabbi, dinañu mën a àggale suñu yéene ci ndaw yi. Te ñu ngi ñaanal ndaw ñi aussi tamit, képp koo xamante ne nii rek jàng nga ba pare, képp koo xamante ne yaa ngi ak sa ay diplôme, programme président Macky Sall boobu, Yàlla na la ci Yàlla boole.
Li nga wax léegi dafa am solo, muy bourse yi nga xamante ni ne yéen a ngi koy wut jox ko jeunes yooyu. Question bi ma am posé la ko, am envie posé la ko, mooy est-ce que mbir yi du am xaaj ak seen? Parce que bu fekkente ne yéen militante nga, yaa ngi ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy président de la République Macky Sall, su fekkente ne itam dafa fekk jeunesse bi ngay réunir, bu fekkente newuñu dañuy militer pour APR, ci beneen parti wala beneen leader lañ nekk, est-ce que yëf yi tamit du fekk ni ka nga jëkk a jox rek wala ka la gën a jege ki bokk ci yow muy waa APR moom la ñuy jox, te finalement loolu du régler problème bi?
Waaw, merci beaucoup ci question boobu, parce que question boobu question bu am solo la, ndax ñun ki ñu jiitee muy président Macky Sall amul xàjj ak seet ci liggéey bi nga xamante ne nii moom lay def. Man ku ma xam xam ne man bu may joxe, xooluma kii ci APR la bokk, xooluma aussi tamit kii ci beneen parti la bokk. Damay woy di liggéey ci lancé bi nga xamante ne ni président Macky Sall moom la santaane, mooy askan bi. Ndax askan bi boo ko xasee ba wax rek, génne woo kenn ci biir askanu Sénégal. Newul sama waa parti, newul sama militant, dafa ne man jeunesse su Sénégal moo ma soxal. Ba tax na ñun bourse yi buñ koy def, dañ koy lancer suñu ay page Facebook, dañ koy lancer suñu ay page aussi tamit WhatsApp et tout. Képp koo xamante ne ni intéressé na la, duñ la laaj foo bokk. Bu ñu xamee ne yow nationalité sénégalais nga yore, li nga xamante ne nii mooy askan bi tax laa jug, liggéey tax laa jug, dañ lay jàppale. Ndax ndaw bi nga xamante ne nii moom ngay jàppale tey, xamoo ndaw boobu noonu ëllëg lan la la mën a jariñ. Kon ñun parti buñ ci nekkee, liy doxal parti bi te président Macky Sall santaane ko mooy xool leen ndaw yi, ngeen jéem a saafara seen ay jàngoro. Ñun ci loolu la ñuy wéy.
Mais est-ce que souvent, est-ce que projet yi dina am finalité? Parce que li ñuy gis mooy woo presse bi, woo ñëpp, daal di lancer appel à candidature comme ni nga ko waxee, jeunes yi ñëw inscrire en grande pompe, ñu jël yëf yi fi nekk, filmer ko, wane ko, su ko defee président jot ci wala keneen jot ci. Après finalement ñi nga xamante ne ñooy nday mbili gi, li tax ñu jugoon pour ñoom jug ci projet yi am ci, finalement suite du ci am. Dafay mel ni yëf yi annonce rek lay doon, mais après finalité bi du mën a nekk lu concret. Est-ce que yéen genre yooyu, est-ce que bokk?
Non, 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 non. Te dañuy santaat Yàlla bu baax, dañuy santaat Yàlla, ndax président Macky Sall xëyu ndaw yi daf ko ñor.
Xëyu ndaw yi daf ko intéressé ba mu ne lii nga xamante ne nii mooy xëyu ndaw yi, dama koy téyal sama bopp, liggéeyal ko sama bopp. Kon ñun foofu xam nañu ne président Macky Sall, lii nga xamante ne nii mooy ndaw yi am xëy, lu ko intéressé la. Lii nga xamante ne nii mooy ndaw yi am ci lu ñu jàpp, lu ko intéressé la. Beneen bi ci topp mooy dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Am na ci ñoo xamante ne nii dañuy liggéey, te li ñuy liggéey lu dëggu la ci ñoom. Am na ci ñoo xamante ne nii aussi tamit li ñuy liggéey lu ñuy wane la nii rek. Mais président Macky Sall dem na ba xamal boppam ne ndaw Sénégal fokk mu jël ay responsabilités am. Loolu moo waral mu jëlal boppam ay responsabilités am ne ndaw ñi man maa leen nar a taxaw. Kon ñun am nañ confiance bu baax que ni président Macky Sall lii mu dégg jeunesse su Sénégal, incha Allahu rabbi daañ ci jot. Te ñu ngi ñaan rek jeunesse bi ñu patienté wu, ndaxte boo demee ba sa njiitu réew ñëw toog ak yow toute une journée di wax li nga xamante ne nii mooy sa jafe-jafe, di ko partager ak yow, ngeen wax mu déglu leen, jug ne dinaa ko saafara. Kon ñun suñu xel dal na bu baax a baax a baax que ne jeunesse bi seen jàngoro, incha Allahu rabbi, dina saafara woo.
Très bien, je pense que point boobu leer na. Dañuy dellu si fii ci biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, puisque moom moo ñu soxal fii. Bu ñu fi wax politique, da ngay gis souvent ay mouvement de soutien. Leader yi fi nekk bëri nañ, ñi nga xamante ne ñoo nekk au pouvoir, ngeen bokk muy APR bi, bëri na fi ministre, bëri na fi ay directeurs généraux. Da ngay gis souvent mouvement de soutien à diw wala diw. Tey Fatou Sané ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal, muy les Sœurs Unies républicaines, ñoom ci ginnaaw kan lañ bootu, kan la ñuy jàppale, wala mouvement indépendant lañu?
Waaw, man damay wax ne les Sœurs Unies républicaines duñu mouvement de soutien. Ñun yoruñu mouvement de soutien. Te aussi tamit dañu bokk ci parti. Dañu dem ba gis ne taxawaay bi nga xamante ne nii jigéen ñi waroon nañ koo gën a mën a taxaw fii nii doyul woon pour parti bi. Ñu créé woon nag jeunesse féminine boo xamante ni dañ ko tuddee les Sœurs Unies républicaines, comme ni mu amee les filles de l'émergence ak yeneen ak yeneen. Ñun ñu topp tuddee suñu bopp les Sœurs Unies républicaines. Ci biir parti bi ñu nekk la ñu tuddee suñu bopp les Sœurs Unies républicaines. Yoruñu mouvement de soutien, yoruñu association, yoruñu leneen. Ay ndaw la ñu nekk ci biir parti bi, booloo doon benn ci liggéeyu président Macky Sall. Mouvement de soutien yi nag bari nañu à Thiès, mais sant Yàlla rek, parce que ñun ñëpp bu ñu ñëwee di ànd ak président Macky Sall, xëy na li leen président Macky Sall wan moo leen doy bu ñu ñëw ànd ak moom ci liggéey boobu. Kon ñoom dañuy jaaraale au passage di leen nuyu, di leen remercier waale bu baax a baax. Te bari na ci mouvement yoo xamante ne léegi sax dañu ñëw adhéré wu dans l'APR.
Ma ñëwaat ci, xam nga li nga wax léegi am na solo, mais loolu c'est au niveau national. Bu ñu dellusiwaatee fii ci biir Thiès ak leader yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, est-ce que fii ak ay jamono mën nañoo xaar ci Fatou Sané ak ñi mu àndal, ñii nga xamante ne ñooy leader yi nekk fii à Thiès APR, ñu ne dañoo bootu ci ginnaaw diw, est-ce que ñu ngi koy xaar ci Fatou Sané?
Waaw, man damay wax ne nekk responsable du caaga ne da nga am ndombal tànk, du caaga ne aussi tamit titre bu la Yàlla jox. Man dama naan man Fatou Sané militante laa ci parti bi nga xamante ne nii mooy APR, Alliance pour la République. Militante laa ci tey, militante laa ci suba, te militante laa ci mës a doon. Benn leader laa am ci biir parti bi, muy son excellence monsieur le président Macky Sall. Aw ma beneen leader ci biir parti bi. Benn leader laa am biir APR, muy président Macky Sall, parce que liggéey bi may liggéey moom moo tax. Liggéey bi may liggéey moom laa koy liggéeyal. Liggéey bi may liggéey dafa jëm ci li nga xamante ne nii mooy luy jëmale APR kanam. Responsable yi nekk Thiès yépp nag, ku ci nekk yaa ngi bay sa waar ci liggéeyu président Macky Sall. Mais yaakaar naa ne biñ fiy nekk, ñun ñëpp ñoo fi nekkandoo woon. Te biñ fiy nekk boobu, yaakaar naa ne kenn amagu ci poste de responsabilité. Ma nekk seen biir di ànd ak ñoom. Te à part li nga xamante ne nii mooy dama koy wax tout le temps fu ma toll, muy monsieur Birame Faye mi nga xamante ne nii c'est mon frère. Kooku mën naa ne kenn la ci man, kenn lay doon ci man ci biir parti bi. À part loolu, Fatou Sané toppul ci ginnaaw kenn ne ko yow yaay sama leader à Thiès. Benn leader laa am ci parti bi, muy président Macky Sall, parce que moom moo ma doy. Gisuma beneen leader boo xamante ne nii war naa mën a topp ci ginnaawam, parce que dama jóg pour liggéeyal président Macky Sall. Kon dama ne Macky Sall, c'est la seule constance. Man Fatou Sané loolu lay dund.
Leer na nañu. À part Birame Faye bi nga xamante ne nii moom nga tudd léegi nii, tey jii lan mooy sa relation ak sa grand frère yooyu, ku ci mel ni docteur Pape Amadou Ndiaye fii Thiès, Abdou Mbow, Yankouba Diatara, Siré Dia? Ñan lan mooy sa relation ak sa grand frère yooyu?
Waaw, ñoo ñëpp dama leen di remercier, di leen féliciter encore une fois.
Di remercier bu baax a baax ki nga xamante ne nii aussi tamit mooy honorable député Abdou Mbow, di remercier Pape Amadou Ndiaye, le ministre de l'artisanat, te ñun ñu gën koo xam ci turu docteur Ndiaye, di remercier monsieur Yankhoba Diattara, parce que tout récemment la ma woo ne ma lépp loo xamante ne nii yéen a ngi koy def mu jëm ci liggéey président Macky Sall, incha Allahu rabbi danañ leen ci jàppale. Di remercier monsieur Maodo Malick Mbaye. Mënuma lim, bu ma limee damay juum, parce que relation yu yoo xamante ne nii yu sérieux laa am ak ñoom, relation yoo xamante ne nii jàmm ak salaam moo ko lal, te liggéeyu président Macky Sall rek moo tax ñu am relation yooyu. Kon ñoom ñëpp, au passage, maa ngi leen di nuyu, di leen féliciter, di leen remercier bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy liggéeyal président Macky Sall.
Bu ñu dikkaatee tuuti ci actualité au niveau national, Fatou Sané, ñu gis ki nga xamante ne ni moom mooy doomu Thiès laa koy tuddee, Idrissa Seck, daal di def ralliement, dem fekk ji ki nga xamante ne moom mooy sa leader, le président de la République Macky Sall, dem APR. Avec tout ce qui s'est passé, li mu fi wax yëpp jarul ma ci dellu si. Question bi ma am envie poser la ko mooy: yow en tant que militante Macky Sall, naka nga gisee ñoom ñaar seen ànd, muy mburoog soow bi nga xamante ni ñu ngi koy wax?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek, dañ ciy sant Yàlla, parce que man dama ne Thiès dafa jot ñu am li nga xamante ne nii dañ ko yàgg bëgg, dañ ko yàgg rêvé, muy Thiès boo xamante ne nii dafay jëm ci kanam. Jaru ko, man dama ne këral yi jaru ko, xiiroo bi ak ŋaayoo bi jaru ko, parce que bu ñu nee Idrissa Seck par exemple, le président Idrissa Seck bu nee moom Thiès moo ko intéressé, Thiès émergé moo ko intéressé, kon président Macky Sall bu ko tàllalee loxo pour ñu àndandoo liggéey, mu am grandeur bu doy ne bàyyi lépp lu mu jàppoon, ñëw jàppale président Macky Sall ci liggéey boobu. Kon ñun waruñu def lu dul, en tant que membre de l'Alliance pour la République, di ko féliciter, di ko remercier ci engagement bi nga xamante ne nii am na ko, parce que nag dafa gis ne président Macky Sall mi ngi liggéey, dafa gis ne président Macky Sall projet yi mu teg, ku ko jàppale mu dem, mu xam ne moom Sénégal moo ko ñor, Thiès moo ko ñor, pourquoi pas ñu ànd liggéey. Man de, je suis pour le mburu et soow, parce que man président Macky Sall yaakaar naa ne du jël décision boo xamante ne nii askanu Sénégal duñ ci gis njariñ. Décision bii mu jël dem tàllal loxo président Idrissa Seck dafa nekk loo xamante ne nii pour ñun Thiès waaye ñu gis suñu bopp bu baax a baax a baax ci biir gouvernement bi.
Ba tey ci loolu la ñuy des, ci biir loolu nga xamante ni moo di mburoog soow boobee, ñuy dëgmal li nga xamante ni moo di ay élection locale. Ginnaaw ay report yu bëree bëri, finalement ñu jàpp date le 23 janvier 2022, ñu fas yéene jëm ci loolu nga xamante ni mooy jongante élection locale. Tey yéen ngeen nar a def li nga xamante ni mooy coalition. Ginnaaw nag mburoog soow la, faaw mu saf sàpp ak suukar, ndax ki nga xamante ni ñooy APR ak Réew Mi, ñoom ñaar ñoo nar a ànd ci yooyu la élection. Yéen tey ji, yow ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndal, muy les Sœurs Unies républicaines, naka ngeen di waajalee le terrain?
Waaw, niñ koy waajalee comme d'habitude niñ ko daan waajalee rek, ndaxte le 23 moom, incha Allahu rabbi, ñëw na ba pare. En tant que nag des militantes disciplinées dans le parti, lépp loo xamante ne nii rek suñu parti tëral na ko, ñun yaakaar naa ne amuñu lu ñuy wax ci loolu rek la ñuy jàll daal di def liggéey bi comme nuñ ko daan defee, incha Allahu rabbi. Foofu moom amuñu ci xel ñaar. Lépp loo xamante ne nii parti bi sant nañu ko rek, incha Allahu rabbi, man ak ñi may àndal daañ ci dem liggéey ci ngir njariñu parti bi.
Très bien. Bu ñu dellu si waatee tuuti ci li nga xamante ne moo di action sociale ñi nga doon wax sànq ci njëlbeen gi, gis nañ ñi nga xamante ne moom nga def ci Ramadan bi yi ma cité sànq, lu ci mel ni mag ak hôpitaux yi. Bu fekkente ne aussi du période koor, est-ce que di ngeen di jël souvent lu mel ni ay cas sociaux? Fatou Sané ak sœurs yi nga xamante ne ànd ak naa ñoom, est-ce que dinañ def genre yu mel noonu di ci yëngatu?
Waaw, loolu bari na, bari na, parce que nee naa les Sœurs Unies, Yàlla dafa dogal ñu am une marraine, muy madame la première dame Marème Faye Sall. Cas yu baree baree bari bari biir Thiès, buñ ko amee dañ koy yóbbu fi nga xamante ne ni mooy fondation Servir le Sénégal, ñu déposé ko fa. Te macha Allah, Yàlla dafa dogal nag heure bu ñu amee cas yoo xamante ne ni dañu soxla ndimbal, ba ñu dem tàllal ci loxo li nga xamante ne ni mooy waa fondation Servir le Sénégal, seen jàngoro dafay saafaraw. Kon ñu ngi encore une fois remercier waale madame la première dame mi nga xamante ne nii aussi tamit mi ngi dimbali askan bi bu baax a baax a baax. Foofu moom yaakaar naa ne amuñu fa xel ñaar, parce que nag lu baax des fois boo koy def doo koy bëgg di wax, waaye bari na ci ay cas yoo xamante ne nii dañuy solliciter, naam des fois suñu loxo du ko jote, waaye danañu xool ñi nga xamante ne nii dañuy def lu baax te Yàlla tax, ñu dem diis leen ko, ñu saafara jàngoro yooyu.
Fatou Sané Jigéen nekk jeune di jàmbaar, jug ni dafay defar li nga xamante ni moo di goxam, defar itam li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal, ndax ñun ñëpp moom lañ bokk. Nekk nag di ko defee ci terrain boo xamante ni terrain bu doy waar la, muy le terrain politique. Tey jii boo amoon jàngat boo ci def, lan lay doon ak conseil boo xamante ni bëgg nga ko jox jigéen ñi nga xamante ni nii ay ndaw lañ surtout te bëgg soobu li nga xamante ni mooy terrain politique?
Waaw, question boobu aussi tamit nekk na question bu ma neex a neex a neex, parce que la politique, c'est pas facile, c'est pas facile, surtout boo nekkee jigéen. Je me rappelle en 2012, ci deuxième tour yi, dama ñëw tëdd si, ma ñëw fekk ñu tëj suñu buntu kër. Ma fëgg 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 ba sonn. Sama yaay mu ne damay nelaw, comme yow da ngaa demoon politique yi, magum jëmm tëdd nga di ko yee, du ma ko def. Léegi bi may tëb laa daanu. À l'époque y avait Thierno Alassane Sall, ndeysaan. Ma xëy mu woo ma, mu ne ma: "Mais Fatou, foo nekk? Ñu ngi war a dem Cité Lamine la ñu waroon jóge boobu." Ma ne ko: "Man de démb dama daanu, sama tànk bi dafa rëkk." Mu ne ma: "Da nga daanu?" Ma ne ko: "Waa, parce que dama doon tëb daanu." Loolu rek di la wan ne bari na ay risques yoo xamante ne nii mi ngi ci biir politique bi. Mais boo nekkee jigéen, da ngay xam ne àdduna dara yàggul, dara yàggul. Te sama maam dafa wax ne nit ki amul lu dul dignité am, te sa dignité boo ko xasee ba ñàkk ci àddina, deseetoo dara. Mooy nit ki même loo nekk ci politique, des fois dafay metti, mais na nga dese sa ngor, dese sa fulla, dese sa fayda, ba ëllëg koo jàkkaarloo, bu la xoolee nga xool ko, yow doo sëgg, da ngeen di jàkkaarloo di xoolante. Te loolu li la koy may nag mooy dignité. Dignité dafa baax ci doomu aadama. Nit ki ci lépp looy mën a dem rek, dem ci ak fulla, dem ci ak fayda, dem ci aussi tamit ak personnalité bu mat sëkk. Ndax nag an ndox bu tuuroo, an bàkk rek moo ciy des. Kon lépp looy dugg rek, da nga koo war a rafetal. Lépp looy dugg rek, da nga cee war a sóor aussi tamit ki nga xamante ne ni mooy suñu borom mi nga xamante ne nii moom kese mooy maye, moom kese mooy kattanal, moom kese mooy dooleel.
Bu weesoo loolu, Fatou Sané ak ñi nga xamante ni moom la àndal di liggéey, muy les Sœurs Unies républicaines, tey jii fan lañ leen mën a xaar en terme de projet ci année yi nga xamante ni wala boog mois yi nga xamante ni moom moo ngi ñëw? Lan mooy projet yi nga xamante ni moo nekk seen kanam?
Waaw, foofu aussi tamit dina am loo xamante ne nii dama koy wax di ko leeral ñi nga xamante ne nii aussi tamit mooy mbokk internet yi. Politique naam baax na, ndaxte engagement boo ko xasee ba jël ànd ak sa leader, loolu yaakaar naa ne détermination moom bu xasee ba jeex ci doomu aadama, dara desatu fa. Ndax man dama ne ñun suñu engagement ak président Macky Sall dafa nekk lu ñu gëm, ñu nekk ay femmes de conviction, gëm président Macky Sall, di ànd ak moom ci liggéeyam. Mais terewul aussi tamit ñun ci suñu biir am nañu ay projet yoo xamante ne nii dañ ko teg, ndax fi mu toll nii ñu ngi bëgg a ut li nga xamante ne nii mooy maanaam li ñuy tuddee maison de la femme, kër goo xamante ne nii ñun jigéen ñi ñoo fay daje di jàng cuub, di jàng ñaw, di jàng ràbb, di jàng ak suñu ay propre moyens. Te loolu li ñu ko may mooy dañoo amoon benn idée, ñu ne après Korité bi dañuy def suñu ay avec ku ci mel ne Aram am na avec koñam, Thérèse tout récemment laa ko naan bu ñu korité ba pare, incha Allahu rabbi, ñu def benn tàkkusaan boo xam ne dañuy dajale jeune fille yi, liggéey ci li nga xamante ne nii nag mooy jëm ci wàllu développement. Parce que doone rek damay politique, lépp responsable yi ñoo ma ko war a mën a defal. Boo leen booloo, kii indi dërëmam, kii indi ñaar dërëmam, ngeen xool naka ngeen di def ba mu suqaliku. Loolu yaakaar naa ne dafa ëpp solo toog aussi tamit wékk lépp ne responsable yi ñoo ma ko war a defal. Loolu moo tax bari nañu ay projet. Xam naa ne incha Allahu rabbi balaa weer bi di dee dinañ leen invité waat ci benn programme boo xamante ne ni fas yéene nañ koo def, muy wàllum financement boo xamante ne ni comme niñ ko daan defee ci gox goxaat yi, noonu lañ fas yéene aussi tamit commencé waat ko pour mën a jàppale jigéen ñi ñu gën di mën a bay seen waar aussi tamit ci wàllu développement.
Sa dernier mot tey jii, Fatou Sané, à l'endroit des jeunes mais aussi à l'endroit des femmes yi nga xamante ne nii yow yaa nekk seen njiit.
Waaw, sama dernier mot nag ci jeunesse bi laa koy jagleel, parce que dama leen di wax ne ñoom ñooy yor Sénégalu ëllëg. Du ma nangu man mi nga xamante ne nii en tant que jeune, ëllëgu Sénégal ci man la dépendre, may yee fitna. Du ma nangu en tant que jeune, ëllëgu Sénégal ci ñun ñii la war a jóge, ñun ñëpp ñuy dugg ci loo xamante ne nii day yàq suñu réew. Kon maa ngi ñaan jeunesse bi, képp koo xamante ne nii rek yaa ngi dégg sama kàddu gi, ñi nga xam ne nii ñu ngi jàng, ñu continuer seen ay études, ñi nga xamante ne nii ñu ngi liggéey, Ñu gën a góorgóorlu seen ay liggéey, bañ a wuyu képp koo xamante ne nii daf leen di woo ci fitna, bañ a wuyu képp koo xamante ne nii da leen di yee ci li nga xamante ne nii mooy taal am réew, ndax Sénégal ñun ñoo ko moom. En tant que jeune boo xamante ne nii yow nit daf lay yee sax ci fitna, war ngaa mën a taxaw nga ne man fitna bii.
Doguma la, doguma la Fatou, fitna boobu nga xamante ni moom ngay wax, pour parler des événements récents yi nga xamante ni ñoom ñoo secoué woon réew mi avec ce qui s'est passé ak Ousmane Sonko ak li fi xew yëpp. Jeunes yi di wax ne aussi que ni du faute seulement Ousmane Sonko moo leen tax a jóg, mais révolte populaire la woon, ndax ndaw ñi dañoo toog lu yàgg amuñu xëy, jafe-jafe yi bëri loolu ci biir réew mi. Donc dafa mel ni yëf yi te ce président aussi, muy suñu président ñun ñëpp, il l'a compris. Loolee waral mu woote li nga xamante ne mooy conseil présidentiel bi aussi. Dafa mel ni yëf yi révolte populaire la, pas seulement lu ñu war a teg ci ndodd ab opposant.
Waaw, mën naa ne jeunes yi, bu fekkente ne ni révolte populaire lañ ko tuddee, mën naa ne moom bokk na ci, parce que nag fitna ku ko yee, Yàlla si boppam moo njëkk a rëbb ku yee fitna. Sénégal, bu ñu fàttalikoo li fi xew, dafiy doog a xew, mësu fi xew. Lu nekk jaar na fi nag, mais li fi xew mësu fi xew. Li fi xew ci moom moomu la commencé ci Ousmane Sonko, parce que nag même bu fekkente ne ni opposant la, opposant bu yee fitna la. Sénégal bari na ay opposant, mais opposant buy jóg mu ne révolté wu leen, loolu ci moom la commencé te ci moom lay yem, parce que nag.
Mais Lan moo indi li tax ñu mu ni révolté leen aussi?
alhamdulilah.
Lan moo ko indi? Parce que moom mi ngi wax di wax ni ay waxu complot. Déjà ma ñëwaat ak yow ci question bi, mi ngi wax di waxu complot nii ki nga xamante ne moom mooy président de la République Macky Sall moo nekk ci ginnaaw complot ci li nga xamante ne nii mooy coow li ko topp. Yow déjà loolu ana lan nga ciy wax?
Waaw, foofu duma ci sori, parce que xam nga lu tax duma ci sori? Parce que Yàlla buur bi nga xamante ne nii gëmul nelawul mooy àtte. Dafa taxaw mu ne complot la, Yàlla indi li nga xamante ne nii mooy dëgg, ndaxte bu doon complot, yaakaar naa ne dañuy jàpp loxoom yóbbu ko. Waaye moom bi muy dem Sweet Beauté kenn yóbbuwu ko. Bi muy dem Sweet Beauté, Ousmane Sonko kenn yóbbuwu ko, moo gàddul boppam tànkam guddi, ñëpp tëdd, mu yollosi yollosi en tant que responsable ci diggu couvre-feu, dem di maase wu ji, yor sa ñaari jeeg bàyyi ko sa kër di maase wu ji, dem def fa musiba, def fa la nga fay def, génn ñëw ne dañ maa complot, te yàgg na koo def.
Donc su
Liñ naan nag kuy naan dina bëtu boo yàq boo mandee fi. Moo ko def ba tëdd ci raay ba. Moo ko def ba tëdd ci raay ba. Liñ koy tuumaal, moo ko def ba tëdd ci raay ba. Lu tax bi Adji Sarr waxee tontuwaatul? Dafa daan yàkkamti balaa ngaa wax, balaa ngaa pare Ousmane Sonko génn tontu la ba wër la. Waaye keroog bi Adji Sarr waxee ba tey, Sénégal yëpp a ngi may déglu, Ousmane Sonko tontuwaatul. Kon ku ñu complot, yaakaar naa ne war ngaa génn wane preuve yoo xamante ne nii mooy wane ne dañ laa complot. Mais lu doy ne jigéen nga def ko li nga koy def, mu taxaw wax ko, nga ne dañ maa complot. Kon complot boobu na génn leeral li tax mu ne dañ koo complot. Adji Sarr mi nga xamante ne nii mooy ndey mbill gi, en tant que nag femme, dañ koy massawaale, ndax metti na, ndax jigéen nga teg tuuma rek ci deram dafa metti, asumalaak nag nga teg ko musiba boobu nga xamante ne nii askan bi yëpp dañ koy naqarlu. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ. Metti na ba fu metti yam. Di ko massawaat encore une fois, te di ko wax nag ki mu ko sékkal na assumé, ndax fii nag yaakaar naa ne ku nekk am nga droit def li nga xamante ne nii moom nga bëgg a def, ndax ku nekk am nga sa vie privée. Waaye def sa lu ne weng, Sénégal yëpp di ko wax, nga taxaw nga ne dañ maa complot, kon ñun kooku mënuñu laa considérer nit. Man Ousmane Sonko, man personnellement considéré wu ma ko nit man.
Ah bon?
Considéré wu ma ko nit, parce que xam nga buñ nee le mot mythomane dafa am, mais man dama ne est-ce que amul mot bu raw mythomane ñu war ko koo mën a tuddee?
Mais est-ce que aussi
li mu nekkee dama foog ne sax daf koo tayatul.
Man est-ce qu'il ne serait pas plus prudent aussi ñu xaar li nga xamante ni moom le juge bi di rendre, ndax moom ci boppam, pour reprendre ses termes, Ousmane Sonko moo ne bu ñu fa yeggee ci li nga xamante ni moom mooy procès bi, yuuxu dina jëpp fi ñu ko foogeelu woon, ndax li nga xamante ni moo di ay preuve am ci ay waxam dina ko génne. Est-ce que aussi ce ne serait pas plus prudent ñu xaar loolu?
Loolu soreetul. Loolu soreetul. Loolu soreetul. Première faute bi mu njëkk a def rek en tant que responsable, di woote li nga xamante ne mooy diine bu kawe boobu muy kaw muy woote, di woote diine bu rëy bi nga xamante ne nii moom lay jaay askan bi, di dem fi nga xamante ne nii benn bu nekkee da nga nekk nitu diine, yor sa ñaari jabar, man mën naa ne l'islam mayu la ko, parce que l'islam bu ne laa taqrabu zina, yow nga dem nag di maase wu ji, yow nga dem di nooyale ji sa yaram.
Ëlbatiku ne dañ laa complot. Kon kañ kooku moom amatul. Man moom Ousmane Sonko vraiment man dama ko classé man, parce que man booleetuma ko ci nit ñi, parce que du nit.
Aïcha, comme da nga ko classé, nga continuer ci li nga xamante ni moom nga nekkoon ci sa message jëmale ci les femmes ak surtout les jeunes.
Waaw, avant tout nag nga may ma ma remercier kenn.
Aïcha.
Muy nit koo xamante ne nii nit ku sori ci man la. Nit koo xamante ne nii dafa nekk nit ku baax, nekk nit ku mën a dimbali, nekk nit koo xamante ne nii askan bi rek moo ko tax a jóg, muy le ministre de l'Intérieur, monsieur Antoine Félix Abdoulaye Diome. Di doomu région de Thiès, di doomu Khombole, di doomu askan bi, te askan bi rek tax koo jóg, di nit ku baax, di nit ku mën a def lu baax, di nit koo xamante ne nii social rek moo ko tax a jóg. Kon ñu ngi koy sant, di ko remercier, di ko ñaanal fi nga xamante ne nii fa la bëgg a àgg, Yàlla àggale ko fa. Mission bi nga xamante ne nii président Macky Sall jox na ko ko, Yàlla oyofal ko ko, Yàlla yombalal ko ko.
Très bien. Sa tàggatoo ci mbokku internet yi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ni maay àndandoog ñoom ci liggéeyu président Macky Sall, ndax man dama naan ñun militante lañu ci parti bi, te militante kese la ñuy mës a doon ci parti bi. Di ñaanal son excellence monsieur le président Macky Sall, Yàlla yombalal ko liggéey bi, ndaxte daf ñu présenté woon benn programme, wan ñu bilan. Kon président Macky Sall, ñun ñi nga xamante ne nii ñooy sa ay ndaw di liggéey ak yow, ñu ngi lay ñaanal mission bi nga xamante ne nii, parce que dama naan président de la République, ku ko Yàlla jox rek daf la jox mission boo xam ne ni danga ko war a accomplir fii ci biir àdduna. Kon mission boobu, président Macky Sall, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi nga xamante ne nii moom la ko dénk, Yàlla na la ko yombalal. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal aussi tamit jeunesse su Sénégal, Yàlla jàppale leen, Yàlla dimbali leen, Yàlla taxawuli leen, ba képp koo xamante ne nii bëgg nga liggéey, Yàlla yombalal la ko. Képp koo xamante ne nii aussi tamit bëgg nga financement pour def sa ay activité, Yàlla yombalal la ko. Di leen remercier yéen bu baax, yéen waa Thiès Info, ndax mën naa ne yéen a nekk première chaîne boo xamante ne nii fii nii à Thiès. Bari na leader yoo xamante ne nii buñ leen xamee à travers partout dans le monde, c'est grâce à vous, Thiès Info. Kon maa ngi leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla buur bi, Thiès Info dem ba nekk télé yu gën a mag ci télé yi. Di ñaanal sëy ak ñoom aada, yéen ñëpp, Yàlla bàyyi leen suñu kanam, ngeen mën duñu gunge, parce que ñun bu ñuy liggéey aussi tamit te amuñu ku ñu koy waneel, kon li ñuy liggéey nit ñi duñ ko xam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier, di leen wax di déwénati, baal leen ma ak baal naa leen yéen ñëpp. Merci beaucoup.
Ñun ñoo lay jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon Fatou Sané, nekkoon émission politique à Thiès ak moom mi di Fatou Sané, nekk présidente li nga xamante ne mooy association bi di ASSUR, Association des Sœurs Unies Républicaines. Sekkoon nag moom waxtaan wu yanj bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon teewlu. Di leen jaajëfal yéen itam, mbokk internet yi ànd ak Thiès Info saa su nekk ci suñuy jotaay. Dig daje bi beneen yoon, incha Allah, ci beneen émission politique ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.